Asalaamaaleykum suñu site Bamba Info, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal lu bëri si topp gi ngeen ñu topp. Ñu ngi am mbégte bu baax a baax. Yéen a ngi gis tey samedi yem ak 21 mai, gis ngeen mu nekk suñu sixième journée set setal bi nga xamante ni ñu ngi koy amal fii nii ci Bamba Thialène. Mu nekk mbir moo xamante ni lu am solo la. Gis ngeen, yaakaar naa depuis lundi ba samedi, gis ngeen gars yi ñu ngi ci terrain bi. Moment yi ñuy wax ak yéen nii nag, ñu ngi si cimetière yi Bamba Thialène. Gis ngeen population bi ñu ngi noonu, wàcc nañ. Population baa ngi noonu amal di amal liggéey bi. Gis ngeen population baa ngi noonu di amal liggéey bi. Gis ngeen camion bi mu ngi noonu ci biir cour bi. Gis ngeen war a dagaase mbalit bi nga xamante ni dajale nañ ko foofu noonu. Mu nekk liggéey boo xamante ni lu am solo la. Yaakaar naa tey samedi yem ak 21 mai, gis ngeen gars yi nu ñu mobilisé wu wàcc. Nii lañ ko defee nag ci semaine bi yëpp, depuis lundi ba léegi. Nii la ko population bi di amale. Dañuy mobilisé wu wàcc ci terrain bi, nekk fa di dóor waar ba 2 heures ñu wàcc. Gis ngeen mu nekk loo xamante ni lu am solo la. Gis ngeen franchement lii moom gëm-gëm dong la. Yaakaar naa ne pas-pas bi ñu am nekkul loo xamante ni dañ naan gulet, ndax yàgg nañ di ko amal. Gis ngeen camion bi mu ngi noonu, gaa yaa ngi noonu di jël mbalit mi di ko dagaase ci biir camion bi pour mën koo génne fii nii yëpp. Gis ngeen liggéey bu am solo boobu noonu. Yaakaar naa ne set setal yàgg na am fii nii ci biir cimetière yi, mais lu mel ni mu ngi ne gulet. Yaakaar naa lii mu ngi xewee 2022, tombek samedi, tombek 21 mai. Gis ngeen mobilisation bu am solo bi waa dëkk bi def. Gis ngeen gars yi ñu ngi foofu noonu. Gis ngeen lii bi ngay xool ni ba fële na li yëpp ay nit ñi ñu ngi foofu noonu di amal foofu noonu nettoyage.